Waaw, du contre, dañoo amoon jafe-jafe suñu diggante ak ñoom, mal entendu, parce que ñoom pouvoir bi fi nekkoon dañoo jël idée tubaab bi di trop bu ko doxalee Sénégal, surtout ci côté diggante diine ji, te arrangé wul diine ji, arrangé wuñu, ñu jàmmaarloo ak ñoom. Loolu rek la, mais du contre. Bi fi ñëw bees nag, wax dëgg Yàlla, ñun dañoo am ci ñoom yaakaar, parce que man dama gëm ne Sénégal réew muy avancé la ci secteur yëpp nag, ci développement, ci njàng, ci lépp. Parce que Maam Khalifa Niass, suñu sëriñ, dafa bind mu ne: fa Sénégalul aqsa anaaral bilada jamian li fuyudaati rabbi cheikh dil alaami. Mu ne Sénégal gu ndaw gii mooy réew mi nga xam ne difficulté yi ne ci àdduna bi yëpp, problème bi àdduna bi yëpp, li koy réglé Sénégal lay bàyyi ko. Waaw, kon Sénégal mi nga xam ne mooy réglé problème yeneen réew yi, kon moom nu muy def? Jàpp naa ne Sénégal mooy buntu Afrique ci développement, mooy buntu Afrique ci ni ñuy tubaab yi noggatoo wàññeeku. Léegi nag loolu naka lay amee? Mu ngi des ci alqaid bu jub, njiit lu baax lu jub. Te régime bi fi nekk, wax dëgg Yàlla, régime bu am yaakaar lañ. Man seen histoire dama koy niróole ak histoire turc, jàmbaar yi nga xam ne bi état turc bi, état yu bëri daanoo, turc ñoo ko defaraat ci am fit, ci gëm Yàlla, ci doylu, nga xam ne loo moomut sa yoon nekku ci. Loolu ñu ngi koy séntu ci ñoom. Te gis nga réew da ngay gis ñu tappalekat yu bëri ñoo xam ne Sénégal kenn mënu ko defar, réew mi dafa nangam. Loolu c'est faux. Wallahi, bu président bi jubee rek ñëpp jub, su premier ministre jubee ñëpp jub. Parce que man en tant que président, milliard du tege fii, ma bëgg ko moor nga bëgg ko. Man président ma am doy ko xam ne réew mi moom sàcc ma ko teg ko fi, yow nga nekk sama ministre nga sàcc ko, ma lay seetaan. Beneen ba, il faut li commencé xeeñ, surtout ci justice. Fan yi da nga gis ay nit, ay surtout ay terrain, ay yóbbu nit mu tukki, laqatu woon ci nguur, te di ci àllu jàmbur, ku la porte plainte du mujj fenn. Fa di gis nga ñu fi jàpp benn fan rek ñu fay, am na ñoo xam ne ñu ngi ci kaso gi. Te loolu amutoon ci réew mi. Réew mi ku fi amaan doole, boo jotee ku néew doole da ngay day nax saay ba mu sax dañ lay tooñ tëj la yow. Loolu moo fi nekkoon. Te réew damay wax ne toujours justice mooy defar am réew. Parce que man miñ àtte condamné ma te maa tooñ, su ma duggee sama néeg xam naa ne maa tooñ, ku wéet xam sa bopp. Mais man miñ jël sama àq jox ko keneen, amul ku mën a wax ci àdduna benn loi buñ mën a wax ba kenn convaincre ma. Ah, man xam naa fi benn waay fii Jurbel boo xam ne dañ ko jënd ay place am fii ci marché bi, justice atte ko, nangu place bi jox ko keneen. Yoo xam ne yooyu yëpp nag dafa métti woon Sénégal yi ba kenn mënatu ko muñ. Boo xoolee réew mi, yëngu-yëngu bi fi daan am yëpp, justice bu jaarul yoon moo ko andi, mooy li ci ëpp. Kon nguur gi ñëw bees, dama leen wax ne leen nañ jël Omar ibn Abdou Aziz ñu def ko référence. Histoire yaa ngi fi, ay téeréem ñu ngi fi, ay filmam ñu ngi fi, ñu xool ci ni mu daan doxalee. Gis nga Omar keroog bi mu nekkee président, bi mu ñëwee jabaram la njëkk audit, teg ci rakam bu jigéen bu mu bokkal ndey ak baay. Président bi 16 or la daan toog, mu jaay ko delloo ko trésor, mosu cee toog. 2 ans 6 mois la def boobu. Adduna bi soo xaaj ñetti xaaj, benn bi yëpp, ñaar yëpp jullit ñi ñoo ko ilif, benn président bi. Mais ci dernière année bi mu génnee azaka ci baytu maal, maam ci trésor, état bi jullit ñi ilif yëpp, benn nit moo jël azaka. Ndax bi mu ñëwee dafa bokkoon ci ay doxalinam moom état boobu, handicapé yëpp dañoo fexe utal leen formation, ku ci ne ni utal la bu méngoog sa handicapé ba mën a liggéey. Ñi nga xam ne seen handicapé dafa grave ba mënuñoo liggéey, dañu leen a état dafay nag gàddu yor leen. Bañ ñëwee tamit bokk na ci li ñu defoon, dañoo vérifier kaso yëpp, xool ñëpp leen fa dugal, ñi ñu jaayoon doole dugal leen fa, ñu libéré leen, ñi def dara ñu atte leen teg ko ci yoon. Loolu ñu ngi koy xaar ci régime bi. Loolu nag la ñuy xaar ci pétrole bi, parce que pétrole, man fan yi bi ma déggoo ci Sénégal 100 boo jël ñun 18 lañ ci am. Wax dëgg Yàlla métti nañ sama xol. Moom sa alal dëgg la, amoo matériel, dégg nga, ak ñàkk liggéeyu suñu état yi fi nekk. Am nga ay vidéo yoo xam ne ci jamonoy Senghor ay tubaab ñëw nañ fi fii jam ñaajo, gis ay usines yu ñu fi monde Sénégal, pétrole yàgg na feeñ. Kon état yi tamit bokk na ci li leen di conseillé ci pétrole bi, nañu ut ay xale, seet ci école yi xale yi gën a intelligent, am ay moyens yu baax, ñu jël leen en charge, yóbbu leen ñu jàngi mbiram pétrole, mbiram gaz, mbiram nu mu tuddati, fer bi ne ci suuf si. Sénégal jël leen en charge, laq leen foo xam ne ci jàngeekaay yoo xam ne yóbbu leen ci ay chinois yi nag la wax, fa njàng ma gën a baaxee ci àdduna bi, état bi yor ko. Su ko defee ñooñu ba ñoo dem 10 ans, fekk ñun am na lu jot a génn matériel, ñu jënd suñuy matériel, ñooñu bu ñëwee gérer ko, nekk ay doomi réew mi, parce que ñoom seen yoon du ne ci réew mi, du ne ci politique, seen yoon ñoom ne ci koom-koomu réew mi. Réew loolu moo koy defar. Boo jàngee ci sharia dafa am lu ñu tuddee fardu kifaaya, dégg nga. Fardu kifaaya mooy loo xam ne man rek la war, lu mel ni julli, lu mel ni lekk ceeb, moor séeréer si xam nga lekkal ma ceeb kenn mënu ko, dégg nga, mooy fardu kifaaya.
Waaye am na loo xam ne nag du fardu kifaaya, ñun ñëpp la war. Mooy loo xam ne tey jullit ñëpp la war, su ko kenn mënut, islam dafay imaam dafay forcer ay nit ñu dem jàngi ji ko. Tey bu am néew dee woon, kenn mënu fee jullee néew ci ko, ñu ñëpp am bàkkaar. Su ko amee ñu ko man moom tiyaa ba. Léegi nag lu mel noonu yii def ci bokk. Fekkoon dëkk bi kenn mënu fee tabax, juge yi am nañ droit jël ay nit forcer leen ñu jàngi métier am tabax, parce que nit ñi mënuñu ñàkk fu ñu dëkk. Su fekkoon kenn mënu fee ñaw yére tamit, même chose. Léegi nag lii lu feeñ ci réew mi la, di alal joo xam ne mën naa sauver Sénégal. Kon état bi na préparer ay nit ñu dem jàngi ji xam-xam bi, xam ko. Matériel yi ay matériel dong la, parce que man comme ñun am nañ ci lu bari, matériel bi suñu ma koy jaay lu mu mën a jar ma jënd ko, moo gën ñoom 100 bu ma am, ñoom man ma am ci 18, ñoom am 410 francs. Ça c'est pas jaadu, ça c'est pas normal. Il faut ñu négocier waat contrat yi yëpp nag, dañ ko war a waxtaanee waat, teg ko ci kaw. Te fi mu ne nii comme commencé nañ ko génnee, tubaab yi dofuñu, seen intérêt commencé naa génn, dañuy xam ne wàññeeku am xaw a wàññeeku te am dara mooy gën a ñàkk lépp. Mais avant Macky Sall di daanu, seetaan naa Macron, man maa ko seetaan muy wax ne Afrique seen président yi ñoom moo jot ñu xool ni ñuy jëfante ak seen askan yi, ba ci ñoom war a ñoo xool ni ñuy jëfante ak Afrique, parce que xam nañ ne bu ñu bëggee continuer noggatu Afrique, population bi danañu bañ, te kon dañuy ñàkk lépp. Léegi c'est gagnant gagnant. Bëgg dem maa ngi dégg ci xibaar président bi mu demee li mu wax Macron, Sénégal France lu ñëw rek France jël lu ci ëpp, dafay jeex, ñu teg ko ci yoon, ku ne gagné. Xam nga ànd mënta ñàkk, benn loxo du tàccu. Àdduna amul kenn ku ma demal sa bopp, muy tubaab yi muy ñun, daañ ànd liggéey, mënul ñàkk. Parfois nga dégg yenn sànnikat yi ñoo waxoon tubaab yi foo ñu liggéey ànd ak ñoom. Te imagine boo demoon Sénégal dootu liggéey France, ñaata Sénégal la ñoo nekk France tey di liggéey? Su ñu amoon France yenn problème, ñu génne doomu Sénégal, bu ñëwee fi lu ñuy def? Ah, y a des problèmes. Kon France ñun am nañ intérêt ci moom, moom it am na intérêt ci ñun, mais nag bu mu ñu gaañ, bu mu ñu gaañ, loolu suñu ay njiit yaakaar naa ne xam nañ ko. Kon ñun ñu ngi séntu ci pétrole bi jàmm. Ñun nag suñu war a wàlleef ci réew mi mooy fu ñu toll di ñaan jàmm, fu ñu toll di ñaan jàmm. Dama koy faral di wax lu bari, jamonooy Abdoulaye Wade bi muy def campagne am bi ak Macky Sall, première campagne yooyu, boobu Serigne Daara Sénégal, man personnellement chaque vendredi daa def 124 milliards salaam, ñaan Yàlla bu Sénégal tàkk, parce que ñun Sénégal rek lañ am. Ñun amuñu passeport, amuñu visa, man xaw ma sax fa ñu defaree passeport. Kon man bu Sénégal tàkkee fu ma jëm? Am na ñoo xam ne tey anañu bu yëfi kii daw nañ génn réew mi, am nañu yeneen kër. Kon ñun Sénégal rek la am, intérêt Sénégal mooy suñu intérêt. Te jii ku ànd ak li Seydi Hadji Malick daan wax, soo duggee ci gaal gi yore sa ëmb, bul ñaan Yàlla këmb gi mucc, ñaanal Yàlla gaal gi mucc. Ñun suñu intérêt mooy Sénégal jag, suñu intérêt mooy Sénégal neex, parce que ñun dañ ci am njaboot ci biir réew mi, suñu ay donga ñee ngi ci marché yi, ñee ngi ci moodu moodu yi, ñee ngi ci bureau yi, nangam nangam. Dégg nga, ñii am na ñoo xam ne dañoo jàng tubaab am ay lijaasa, ñii nekk suñu ay xarit, ñii nekk suñu ay dongo, ñun ñoo leen jox wirda. Ñoo ñëpp bu réew mi doxee seen affaire dox. Waaw, kon moo tax ñun am nañ intérêt ci Sénégal dox. Ñu ngi ñaan Yàlla nguur gu bees gi, yaakaar gi réew mi am ci ñoom ba def sacrifice yi ñu def bañ toog, Yàlla bu ko Yàlla tas. Ñu ngi ñaan Yàlla tamit lancé benn message boo xam ne xëy na bokkutoon ci waxtaan bi sax, mais yenn barabu liggéeykaay yi mag ni ci réew mi nañ fay impôt yi te bàyyi caaxaan yi, parce que jaaykatu caaf bi chaque jour dana ñëw ci marché bi ñu dagal ko juuti. Kii jaay jën chaque jour place yu ndaw a ndaw ndaw, chaque jour weer bi dee waa mairie bi ñëw nangam. Nga yore société muy génne ay milliards nga doo fay impôt. Ba pare yow, mais Mor ki yore Sénégal 2 milliards et quelques impôt, ba pare nangu koo fay, taxaw osé naan dund gi dafa cher. Waaw, kooku bu ñëpp defee ni moom dund gi dina yomb. Mais tax fa la jëlee xaalis ci impôt yi li gën ci biir suuf si, yow nga bañ na doo fay impôt, ba pare bu ñu rek coow bari. Ah, ba pare dégg naa fan yi kenn ci ñoom mu naan ay liñ wàññi ci dund gi nangam nangam, parce que moom c'est un milliardaire. Moom saako ceeb su doon jël 50 000 yëngalu ko. Mais xam nga tey borom kër gi mel ni man néew doole, nga xëy dem ca marché ba, diw gi nga am nga ci 100 francs, am ci ceeb bi 10 dërëm, dégg nga, am ci jimbo bi nangam, am ci mburu mi nangam, mais presque da ngay am 500 francs ci journée bi. Mais 500 francs bu wàññee ko journée bi, mais mois bi da ngay am 15 000. Léegi kër yu mag yi, daara yi nga xam ne tey y a des plus de 100 personnes, bu ñu xëyee dañuy jënd mburu. Waaye léegi 100 mburu soo ko doon jënd par journée, ah, am na daara yoo xam ne am na 300 personnes, nga jënd 300 mburu par journée, benn bu ci nekk ñu wàññi la ci 3 dërëm. Ah, léegi 5 dërëm. Waaw, léegi 5 dërëm ci 300 mburu, léegi ñaata ngay am? Ah, léegi benn dërëm bu ne rek yow am nga 300, 300 muy juróom 7500. Waaw, 7500 fois ko ba mois bi jeex, 7500 fois, ah, c'est 225 000. Te mentalement jàngatu tubaab ñu bëri ni rek, C'est 225 000 nga wàññil ko ci dépense mburóom kese. Soo ko boontee mu nekk dara. Te man dama gëm ne sax wàññi bi tàmbali maa la, parce que boo ñëwee bees may wax ne bu bëgg bravo tamit ba tax nga tëb sànjaafu ko noo mënul da ngay dëppaat. Gis nga boo defee lu séeréer bi defoon sa mbokk ma Mor jaay bëgg lekk rek pomme de terre bu tàng ba nga ne ko sew sax mu def ci dox gi paak ba jox waaye naan ko rendi ma rendi ma. Ah kon yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, barke Alxuraan, Yàlla ma ñu réussite totale ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba suñ doom yi daan dem di uti ñëpp toog, tubaab yi ñëw di uti ci réew mi ci barke Yonent bi. Su yomb na Yàlla, mën na ko, sañ na ko, am na ko, Yàlla na Yàlla ko defal barke Maam Xalifa.